Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca mbokk yi, xarit yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jan ak yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi. Ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wooye li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Yoff, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, muy Caatu Ngiwal. Mu am combat bu spécial, combat bu doy waar, combat bu neex ci diggante ak ki nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat. Mu nekk le 28 juillet fi nga xamante ne mooy arène nationale. Gaston Production moo woote si diggante Caatu Yaraax ak ki nga xamante ni mooy Doudou Sané. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñëwal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Maa ngi lay ziar.
Yee Khalil, maa ngi lay fay, di la bëggee, di bëggee xës daali bu baax a baax, di sant Yàlla, di julli si yonente bi, di gërëm suma ñaari waajur, xam nga, di gërëm sama gaay yi fi fekk, ku si mel ni Omzo, Vincent, Mbaye Gueye, xam nga, di sant Caatu Ñaay danger, di nuyu sama rakk yu jigéen ñi, di nuyu dikkoon mareetu ah ñoom, waaw, waa kër gi yëpp daal maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama mag Pepe aussi, maa ngi lay bëggee.
Le moral est bon.
Waa, sant Yàlla bu baax kañ.
Foo toll ci wàccaay?
Waaw, ñu ngi si kawam rek di waaj, donte ni pare nan sax, di xaar bés ba rek, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndam mu suturaal ma ñu ndam, incha Allah.
Bu combat bi nekkoon tey?
Waaw, moo ma gënal. Wax dëgg ne Yàlla, instant yi moom bëgg na maa bëri xool leneen quoi.
Dawoo ci dara bu nekkoon tey combat?
Bu nekkoon léegi léegi, ba ma oowoon ne ma làmb ji day commencé léegi, ma dem bëre ji, ndax wax dëgg Yàlla instant yi toll nii moom, ku parewul ba léegi gaw ma ne dooti nga pare quoi.
Ok, Aliou Fat Fat, lan moo la boole moom?
Waaw, Aliou Fat Fat, làmb moo ñu boole. Mu doon champion, doon ndaanaan, def ay performance am. Depuis boobu ba léegi ku ne gis na ne mu ngi génn di def ay sorties, Yàlla di ko si may ay ndam. Man tamit ma am si lu ma jóge quoi. Xam nga, doon ma proposer ay combat, mais xëy na si moom la yembe quoi. Te tamit dama ne woon damay xaar ba déwén sax, mais toogaay bi daal du sama arrangement. Ndax fi ma nekk si làmb du sama place, te fële ko ma daan ko pour mën a egg si yeneen gars yi quoi, pour mën a bërewaat ak samay morom yooyu.
Ok, yaa nga bàyyi xel Aliou Fat Fat comme ndax yaa nga ko suivre ak yooyu?
Waaw, Aliou Fat Fat xam naa ko avant arène. Man ak moom xamante ne avant arène, ndax daanan bokk ay mbapat quoi.
Ok, il est dangereux wala?
Waaw, mën na bëre trop, wax dëgg Yàlla, champion la.
Li muy bëre yéem na la?
Waaw, li muy bëre moom, wax dëgg Yàlla, yéem ma, ndax man moom man gëw ma ne làmb am na bëre bu ma si yem, ndax man lépp laay bëre quoi.
Ok, jinne la de.
Waaw, ju mag. Waaw, mais siiku ndiig a ngi.
Dégguma.
Siiku ndiig.
Siiku.
Ndiig.
Mooy lan?
Siiku ndiig jinne du ko jommal.
Ok, mais Fat Fat bi.
Waaw.
Dafa gaaw de.
Waaw, loolu laa bëgg man, Fat Fat boobu laa bëgg mu def ma ko.
Dafa ay si poids lourd.
Waaw, man du ma poids lourd, poids léger la.
Mais saa bu ngeen taxawee dañ naan yaa ko ëpp.
Waaw, mais ëpp ko taxul ma ëpp ko doole.
Ok, taay bi.
Waaw, taay bee yooyu yëpp dérangé wu ma, ndax man moom wax dëgg Yàlla man damaa bëre mbapat quoi, bëre naax ku ne. Waaw, man bër moo war a mën a bëreel, te taay bu nekk am na sunu écurie.
Ok, fu ne lay jaar nag, maa yaa ngi sóoraale loolu?
Waaw, ñu ngi sóoraale loolu, ñu ngi sóoraale bu baax a baax a baax, ñu ngi koy sóoraale di ko nangul champion moom. Wax dëgg Yàlla man moom dama koo nangul champion am, ndax tey jii nii doon champion moo tax mu egsi fi mu egg quoi.
Da ngaa bëgg Aliya bële, Aliya yëmbal beeg Malika beeg Kër Massar bi, da ngaa bëgg côté boobu à chaque fois, lan mooy problème bi?
Non, parce que mooy samay adversaire ñoo fa nekk rek. Du question que ni man maay taamu bëreeg ñoom. Tey jii nii nit day xam nga mënumaa bëreeg waa Yoff, mënumaa bëreeg waa Ngor, mënumaa bëreeg waa Wakaam. Samay adversaire bu nekkee côté boobu noonu, promoteur yi aussi di ma leen proposer, du ma mën lu dul bëreeg ñoom quoi.
Ok, nga duggoon yëmbal, yaakaar naa ne soriwul ki nga xamante ne mooy Diop 2 buy ñëw, yaakaar naa la 28 Diop 2 moo koy indi sa sarax mel ni waa ji xam nga ko.
Non, xamuñu sama sarax.
Xamuñu?
Xamuñu sama sarax, non.
Waaw, waay ñoo koy indi de.
Waaw, Diop de, man ak moom bëri nan, Yàlla may na ko ndam, mais bu ñu waxantee dëgg, yëmbal man nit musuma faa daan ba daan ma jël boo xam ni jël bu leer la. Diop de ma fa daan te ku ne gis nañu jël bi demee. Man nag musuma faa daan nit ñu werante ne tax na suuf wala taxul suuf, mais nag ñu ngi koy naan, ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko ndam li jikko quoi.
Ok, mais keroog nee na lu tàng jër la lay indil ala accu amul bàyyi. Ma ne ko ngéwal gi ngay waxal.
Waaw, loolu lépp amul problème. Xëy na moom xelam moo toll foofu te moom instant yii toll nii moom war naa wax quoi. Mais man moom li ma war mooy jëf.
Ok, ñaari bërekat, est-ce que xeex bi dina la bëri ci làmb jooju?
Non, làmb ji Aliou Fat Fat man du ma xeex ak moom.
Loolu doo xeex ak moom?
Non, déedéet, dafa mën a bëre kañ, dama mën a bëre, na ñëw ñu bëre rek. Bu arbitre ne ñu taalalante loxo. Ku nekk yooru ñu wuuri si bëre, incha Allah.
Bu ngeen jàppante yéen ñaar foofu, risque amu ci?
Bëree fay feeñ rek.
Bu ma ne mën na laa sonal ci bëri.
Non, làmb la. Tey jii nii man bu ma ko mayee ba mu toll ma fu ma neexul, man na ma sonal.
Waaw.
Làmb la, wax dëgg neex Yàlla.
Ok, bu dee côté xeex.
Côté xeex, non, côté xeex est-ce que du moom moo ma daax a xeex? Mais moom si bëre bi la gën a cons daal. Man dama koy ñaan bu ñu ñëwee ñu bëre quoi.
Ndax combat bi dina yàgg?
Combat bi non, ça dépend nag si moom. Man moom ku ne xam na ma. Man làmb bu jotee damay bëre ful la jóge fa. Mais nag moom xam nga daa tàmm di bëre di wër-wërloo ak yooyu, dem si côté saako beeg yooyu noonu. Waaw, ça dépend si moom, mais bu ñëwee taxaw comme li mu wax, seetaan naa interview am. Mu ni man naa dëggal sama bopp. Dama koy confirmer ne que man dinaa dëggal sama bopp, bu ma joxee loxo naa ko jox loxo ñu mbappat.
Pare nga pour dugg si garde bi?
Non.
Garde Aliou Fat Fat.
Non, xeexuma.
Diriger ko.
Non, xeexuma ak moom.
Waaw.
Du ma dëgg laa lay wax quoi, ndax tey jii nii gars yi dañ ni dafa mën a bëre. Te ku mën a bëre, bu fekkee ne yow tamit da nga jàpp ni da nga mën a bëre, man dama jàpp ni man dama mën a bëre. Damay bëgg bëre ak Aliou Fat Fat daan ko si bëre ñu nangul ma quoi.
Est-ce que nekkoo di teg xel Caatu Ngéwél?
Non.
Adversaire xeex.
Non, lu sérieux laa lay wax. Man ku ma bëgg a duma rek laay xeexal, mais ku ma bëggula duma damay ñëw mbapat ak yow. Te Aliou Fat Fat damay mbapat ak moom.
Xal na la dëgg.
Aliou Fat Fat bëre bi muy bëre, non, man bëre du ma jaaxal. Wax dëgg neex Yàlla, amul benn bëre bu ma jaaxal. Bu dëgg neexee Yàlla rek.
Comme gars yi naan daa dangereux Caat, am na adversaire bu coriace, adversaire boo xamante ni du bàyyi mooy loolu, donte sax yàgg na bëre ak ay champion, mais gis ñu ko yenn combat mu ñëw di bëree na ko sudul noonu, da koy teg ci li nga xamante ne mooy yoon.
Waaw, mais man sama carrière ku ko xool xam ni man ñin ni dañ mën a bëree dama leen bëreloo ban jeex ma daan leen. Moom dañ ni dafa mën a bëre. Tey jii nii bu ma ñëwee xeex ak moom, sama mën a bëre du feeñ. Fële ko ma ñëw mbapat ak moom, ñu jàppante bëre wure ci biir bëre. Voilà, bu boobaa nag après dinañ xam kan moo mën a bëre quoi.
Naanaan la fu mu jaar ak Ibou Afia.
Waa dëgg la, ñooñu nga wax ne man nag ñooñu wax dëgg neex Yàlla duñ man, man du ma ñoom.
Mais loolu différence ak mbër yooyu?
Fa bëre.
Ok.
Ñu filim nii man ak ñoom. Xëy na nag mooy loolu, làmb mën nañ noo def lii, mën na noo def lële, ay benn kele, ñaari kele, mais man maanaam tey jii bëri naa 14 combats, yow mii reporter nga. Mënoo wax Caatu Ngéwél fii mooy fooram.
Daanaan.
Damay jëli, damay xaar foo ma egg damay bëre.
Ok.
Waaw.
Jël Aliou Fat Fat du risque ak ci lu nga jógee?
Non, du risque. Instant yii toll nii lii du risque, non, parce que mooy dama ko war a daan, foofu la risque bi nekk, ma bañ koo daan, mais dama ko war a daan.
Ok.
Su ma ko daanee rek amul benn risque.
Ban caat lañ mën a gisaat?
Waaw, caat boo xamante ne day ñëw bëgg làmb ji, ñëw bëre, def li ma daa, ndax man moom li ma daa def wax dëgg Yàlla du ma si bàyyi dara.
Ok.
Waaw, man moom damay ñëw bëre quoi. Waaw, man moom jomm naa signé mbër làmb, ñëw ba bés ba di aw di gauche di droite di def ay yëf. Non, man damay bëre, nga daan ma wala ma daan la, après ñu xool la leen.
Ok, mais ñeme bu mu la ñeme loolu lan la?
Mais yoon la, dafa lekk sama avance de.
Mais ñu ñëw gis sa ngay ree rek ci face to face bi, est-ce que tamit may ko opportunité mu ñeme la ak yooyu?
Non, mais ree ji face to face ba dara xewu fa de. Lu ni man ñàngal waruma.
Ok.
Wax ju bari waruma, leneen waruma.
Moom da lay ñeme de.
Non, face to face dara xewu fa, wax moo fa am.
Waaw.
Su ko neexee sax mu saaga ma fa ndey, amul benn problème, ndax dañuy wax rek, dara xewu fa, xeexuñu, defuñu dara.
Ok.
Mais incha Allah le jour si foofu caaxaan.
Booy ree dañ naan ñeme woo de.
Waaw, man Caatu Ngéwél, man da nga mus ngaa dégg Caatu Ngéwél dafa ragal?
Gisuma ko de.
Mus ngaa gis mbër jàpp ma, duma ma, humilier ma, dàq ma, may daw? Waaw, loolu moom xam naa ne dafa ragal moom, gëw ma ne naa ko gaaw a dégg incha Allah.
Ok, ku ñu ko dóor?
Man damay mbappat, billaay damay mbappat.
Loolu te xel la nga bëgg.
Teguma ko xel, wóor na Yàlla li may wax lu sérieux la si man, te bala ngaa xam ne man li may wax lu sérieux la si man, arbitre ne pip mu yor ma loxo.
Man xeex bëggoo ci, xeex bëggoo ci dara.
Non.
Loo bëggoo ci xeex bi?
Parce que dañuy bëre si ñaari bërekat la.
Waaw.
Te ñi tëgg sanu làmb ñëpp lan la ñuy wax, làmbu technicien la. Kon kay nan bëre rek.
Wala nga jàpp boo xeex ak booy bi mun naa génnee fu nooy.
Non, demewul noonu sax.
Ok.
Moom bu bëggee ñu xeex.
Ok.
Bu bëggee ñu bëre, mais dama xam ne moom bërekat la. Kon ñu bëre mooy gën a gaaw quoi.
Bis bu ngeen nee runkum daje yéen ñaar foofu la moo nar a xew?
Bëree fay feeñ, man xam naa loolu. Waaw.
Jàppal ma jàpp.
Waaw, bëree fay feeñ ndax moom bërekat la.
Ok, am na solo. Dañuy dugg ci li nga xamante ne muy combat Tapha Tine ak Balla Gaye, du mën a ñàkk ñu waxtaan si. Nan nga gisee làmb jooju ak nan nga ko seetaane?
Waaw, làmb ji doon na làmb ju neex rek. Doon na làmb ju neex, Balla Gaye tamit waneeti boppam rek. Wax dëgg Yàlla, ndax champion la, Tapha Tine champion la, mais keroog Yàlla noonu la dogale woon ni noonu la war a mën a demee quoi.
Tapha Tine ban erreur la def ci làmb ji?
Tapha Tine erreur bi mu def mooy bàyyi Balla xeex ci kawam rek. Li mu xaar Balla si xeex bi dafa bari trop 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 trop. Li Balla def moom moo ko waroon def quoi.
Ok, mosoon nga gëm ni Tapha Tine Balla mën na koo duma yóbbu ko ardo ñëwaat?
Waaw, gëmoon naa ko moom, wax dëgg Yàlla, bu ma la fenul rek.
Ok.
Man gëmoon naa ni Balla Gaye mën naa jàpp Tapha Tine def ko lu ko neex daan ko.
Ok, ñi naan Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye moo tax Balla Gaye humilier ko ak yooyu, est-ce que jàpp nga ni da koo ragal mentalement?
Waaw, xam nga tey jii man damay wax sama suwaa, ñi ñi wax seen suwaa. Man sama suwaa jàpp man ragal moo fa am, Balla Gaye mooy ndaanaan rek.
Ok. Am na solo. Yow ban titre nga bëgg a bëri?
Man roi des arènes, waaw.
Titre roi.
Bëri yëpp roi des arènes lañ bëgg a bëri bëri. Ah, wax dëgg ne Yàlla, empreinte xam nga ñu ngi ko fi door a gis. Làmb kañ la commencé sosu àdduna? Yàgg na. Sénégal ñun ñëpp dañ judd fekk fi làmb yooyu, mosuñu ko fee gis. Roi des arènes lañ fi fekk. Kon nag roi des arènes mooy exister quoi.
Ok.
Te boo xoolee ñaari couronne yi rek xam ni roy du roi pur quoi, mais nag Balla Gaye
Ñaari kuréel lu leen différencier?
Non, bokkul. Bii daa mel ni fowukaay, bii mel ni original rek.
Caat gis nañ ku ko jël da ngay am li nga xamante ne mooy salaire, affaire yooyu ak ay ravitaillement, affaire yooyu tamit nañ ko gis.
Waaw, xam nga Sénégal moom dafa naqaree wax dëgg, mais bu dëgg neexee Yàlla rek, salaire boobu wax loolu noonu yëpp, Modou Lo moo ko mérité. Ndax mooy roi des arènes. Xam nga ay empreinte benn combat la. Tapha Tine musul jël roi des arènes. Balla Gaye bi mu doonee roi des arènes, su ma juumul 2013 la ko ñàkk. Ba léegi doonaatul roi des arènes. Soit 2000, non, 2000, 2014, 2014 la ñàkk, doonaatul roi des arènes. Modou Lo mu ngi nekk Eumeu Sène bi mu ko jëlee tamit at la ko def ñàkkaat ko. Modou Lo boo xoolee depuis boobu ba léegi mu ngeeg roi bi. Ba pare def si ay sorties yu am sens. Ndax tey jii ñoom dañ doon daan seen biir roi des arènes, ñoom seen biir ñoo koy bëriwaat, mais Modou Lo bi mu jëlee roi ba léegi day jël booy kenn par kenn di bëre ak ñoom, di daan. Kon nag Modou Lo lépp loo xamante ni mbër moom la war a am si làmb, salaire woo lépp lu mu mën a doon, Modou Lo moo ko war a am. Yaa ngi comprendre? Da fi may waxee nag, waxewu ma pour lu neex kenn. Man Modou Lo aw maax moom benn relation, Balla Gaye aw maax moom benn relation. Balla Gaye sax daanaa gis daana jël samay vidéo di ko estati ban ma koy yónnee waat, mais Modou Lo man aw maax moom benn li. Mais bu dëgg neexee Yàlla rek, Modou Lo mooy roi des arènes, te kase boobu noonu ñuy wax ak salaire beex yooyu yëpp moom moo ko mérité quoi. Mais nag bu fekkee ni ñi moom seen xaalis ñoom ñooy def loolu, am nañ si plein droit. Mais bu dee CNG lay jógee, Modou Lo moo war a am salaire. Yeah.
Macha Allah, lan lañ mën a xaar le 28 ci côté mobilisation? Parce que dégg nañ ñu ne ku fa dàkk mobiliser mën nga am sax terrain xaw ma affaire yooyu. Nan ko gisee? Lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation le 28 ak Gaston Production?
Waaw, ñun côté mobilisation bi ñu ngi xaar waa Yoff rek. Ndax am na loo xamante ne ñun instant yi toll nii, surtout man si laa gën a focus quoi, mooy ndam. Man ndam moo ma gën a ñor. Mais nag waa Yoff ñoom dégg nañ leen wax, xam nañ li xew, xam nañ ni làmb di doxee. Ñoom buñ génnee, ah, noonu la war a demee. Bu fekkee nag ñoom dañ toog seetaan, Ñu xam ne tamit noonu la war a dem. Mais Waaw, mais man li ma ñor mooy sama ndam quoi, nu ma koy lijjantee dem jël ndam ñëw, incha Allah.
ñoo seetaan. Ok, cantal gërëm ñeene la.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama gaay bu baax a baax a baax. Di ma la ko waxee woon, di bëggewaat gaay yi dolliku léegi, di bëgge Babel, di bëgge Dappi Serigne Mbayar, maa ngi koy bëggee, di bëgge Omar Gaye, Papa Mbaye, xam nga. Di bëggee sama gaay, maa ngi leen di bëggee bu baax, di bëggee sama yaay, di bëggee aussi tamit Baye Jili Tarkinda. Waaw, maa ngi koy bëggee.
Ñëw te gisuñu ko.
Waaw, Baye Jili daa ñëw te gisuñu ko, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko woo si combat bi, xam nga. Maa ngi woo Ahmad Mada, di si woon Eva Nday Mbacke tamit, maa ngi koy woo si combat bi, di si woo Ndoy Ndoy, xam nga. Di si woo sama mag Bayaku mu ndaw, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Di bëggee Babacar Mbaye, doom Papa Daakal, maa ngi koy bëggee bu baax, jàpp na si combat bi bu baax. Di bëggee aussi nu ñu koy waxee ñoom Zal Faye, ñoom Jubi Ngom, Paafu Yves Ndiaye Lo, xam nga. Maa ngi bëggee Modou Xumba, Modou Xumba maa ngi koy bëggee, borom kër Ndiaye Lo, maa ngi koy bëggee, di ko woo si combat bi bu baax a baax. Di woo képp koo xamante ne daal yaa ngi bëggee Caatu Ngéwél, di woo Mbayaar yëpp, di woo Waayoof aussi. Di ñaanal tamit Ablaye Diop, incha Allah ñoo bokk journée. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu kuy. Di ñaanal aussi Caatu Ñaay Omar, dafa am combat, maa ngi koy ñaanal ndam, di ñaanal ay dara ndam, xam nga. Di bëggee Libaas aussi tamit, Libaas du bun junior, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Di leen bëggee bu baax yéen waa Lutte Motivation, yéen moom sumay lonkoo ngeen, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, mooy loolu.
Jaajëf.
Jaajëf.